Moo tax ñu jël cette décision ne ah, comme que solution amut te waa ji wax dëgg Yàlla def nañ Diomaye nga xam ne mënuñoo te ñoo taxaw di leen xool di ko xool te luñ ko wax mu tontu ñu tontu bu doy bu saf-saf. Xaaral ñu dem toog suñu kër. Moo ëpp jàmm. Man je pense que noonu la fa demee.
Alors Modou, par rapport ak boycott bi, ñoom it jàppoon ni dañu nekk des représentants du peuple, am loo xamante ne xëy na ñoom en tant que ku nekk groupe parlementaire bu nekk ci kujje gi, am ay questions yoo xamante ni yu pertinent yoo xamante ne xëy na askan wi soxla woon nañ ko mu jóge ci ñoom, ñu jébbal ko ki nga xamante ni ñoom ñi nga xamante ñoom ñoo di gouvernement bi. Tey jii buñ ko boycotté, nga jàpp ne boycotté wu ñu askan weem?
Bon, dégg naa ko mu ne Sonacos jël nañ 2000 emplois. Sonacos ba léegi gerte gi nekk biir Ziguinchor, àllub Casamance bi, am na ci dëkk yoo xam ne Bofet Bayo, astafurlah, comment dirais, Bundu Xayri.
Ci Casamance.
Waaw, ak li ko wër. Ba léegi ñi ngi may envoyé seenu gerte guñ toog di xaar, jëndaguñ ko. Sonacos bu jëlee 2000 emplois ñu bokk ci ñoom, ñoom bi ñëwee dàq nañ 30 000 personnes yoo xam ne ay Sénégalais lañ, dañ doon fayee ko di yóbbu ci seen njaboot, 30 000 nit. Te des na dañuy continuer di dàq ba tey. Ñii 60 000 personnes yu nekk ci xëyum ndaw ñi amel nañ leen salaire 3 mois, fayeguñ leen. Barki démb 10 000 personnes ñoo dem buntu ministère taxaw, benn collectif boo xam 10 000 personnes ci nekk, ñenn ñi dem buntu ministère taxaw. Beneen bi ci des, ma ñëw na ci chroniqueur yi. Baatu chroniqueur bi xam naa da leen di déranger. Ñun léegi ay waxkatu xalaat lañ. Yéen a am chroniqueur, yéen ñi jël Baara Ndiaye jaaykatu Nabadaayen def ko chroniqueur ba yóbbu ko Assemblée nationale. Baara Ndiaye mi doon faj biir buy metti, bu sa biir daw mu ne am na lu ko mën a faj, tànk buy metti moo ci gaaw, day lugg jaan bu la jiit feetee da koy lugg. Def ngeen ko chroniqueur ba xëy yóbbu ko Assemblée nationale. Yéen a am ay chroniqueur yoo xam ni da ngeen leen utal benn plateau, ñu doon ay xale yu jigéen daje fa, fen yu amut limite des fa di leen fenal.
Rafetalal kàddu yi.
Olof laay wax, làkku may tubaab. Tubaab fen lu mu koy wax?
Mensonge.
Olof laay wax, waxuma tubaab, émission bi olof la. Des fa di fen, ngeen tuddee leen ay chroniqueuse. Yéen a xam chroniqueur, yéen ñi jox Pape Alé Niang. Olof laay wax.
Mais je préfère tey ji ci plateau bi, man maa la wax loolu, man maa la ko ñaan su ma nee nekk. Non, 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 s'il vous plaît, s'il vous plaît Bassirou, man maa la ko ñaan su ma nee nekk nga changer ko, wax peut-être wax lu dul dëgg. Su gënee bu ma Loolu rek laa la mën a wax.
Ban lang la? Ban lang la laa lay laaj.
Nga bañ a utiliser benn.
Waa léegi lu dëgg bi ban lang la?
Olof la.
Olof kan la?
Olof la.
Man ngay jàngal olof, man Modou Fall?
Non, non, yow sa olof la, mais man maa la wax loolu rek ci Waaw, man maa la ñaan loolu.
Lu dul dëgg olof la. Bàyyil ma avancé.
Da nga yor soxna, yor doom.
Non, non, attends,
Te ñu ngi lay dégg.
Non, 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 parce que pas de kii, bëgguma attaque personnelle.
Soxna, yor ay
Bëgguma attaque personnelle ci plateau bi.
Fen baatu fen araamul.
Man waa man maa la ñaan loolu.
Waaw, déglu, déglu.
S'il vous plaît Bassirou.
Jee jee del muñ, nee naa la da ngaa war a muñ. Muñal.
Bassirou, s'il vous plaît.
Xoolal.
Man maa nekk ci plateau.
Baatu fen araamul, xam nga lu araam? Kii fen.
Waaw, man maa la ñaan loolu.
Yonent bi da doon wax fen. Sëriñ Abdoulaat na fen. Man dama naan fen.
Waaw, mën nañu avancer kon.
Ok, fen baat bi araamul, kii fen li muy def moo araam, def gee araam. Te fen fi mu toll nii bànqaas la ci réew mi. Yéen a xam chroniqueur, yéen ñu jox Pape Alé Niang RTS, mu jël fa ay jigéen ak i góor, créé leen ay émission, benn jaaru ci nopp pirig bu weng, émission nañ toog xàqataay. Yéen a xami chroniqueur. Ñun nag bu dee baat bi da leen déranger, ay waxkatu xalaat nañ te dañuy continuer di wax suñu xalaat ci réew mi. Li ma la waxoon sànq, noppalu leen, li ngeen ñàkk dootu leen ci jot, ndax Sénégalais yi bëgg nañoo xam dëgg te commencé nañu gis dëgg gi, topp ko di ko déglu. Beneen bi ci des, Dajjaal ni ngeen toppee Ousmane Sonko yéemuñu. Ku jàng histoire, Dajjaal, Mahdiyu ak Dajjaal, ñan ñoo ko toppoon? Addunay nit. Yàlla amu fi woon xeetam woo xam dañoo dem ba mu yàgg ñu ne ko léegi yaa ñu doon tànnal njiit, waaye léegi dañoo bëgg a tànnal suñu bopp njiit. Yàlla na leen tànn leen, ñu tànn mu alag leen ngir dund gu jafe gi ñu dund. Ñu dem ba yàgg ñu dajalewaat ci jàkkee ak jumaa yi di ñaan Yàlla ne ko Yàlla léegi njiit lii ñëwaat tànnal ñu ko, ndax sonn nañ ci njiit li ñu tànnaloon suñu bopp. Yàlla jooju dafay jóg, xeet yi mu ko doon teg dañ fay jóg. Li dara yéemuñu ci, ndax ñun dañoo jaar ci daara ji, jàng histoire, xam lu bari. Bu ñëwee ci Assemblée nationale,
Waaw.
ñi boycotté dañoo war a boycotté, ndax Assemblée nationale APR Pastef dañ ko def maison de communication bu Pastef.
Assemblée.
Waaw. Première bi Ousmane Sonko njëkkee dem, kan la fa xulool? Tahirou Sarr.
Tahirou Sarr la fa xulool. Lan, ban point nga ma mën a indil na ma point bii développé nañ ko, ñi ngi koy teg ci réew mi te mi ngi jariñ réew mi? Ban point ci première demam leen rek nga ma mën a indil te moo siiwoon ci réseau yi, muy xuloom ak Tahirou Sarr? Ñaareel bi, kan la fa xulool? Abdou Mbow. Bi mu koy wax waxu Adji Sarr, arrangé wu ko, mu jóg attaqué ko histoire. Muy ñaar. Ñaareel boobu, ban point nga ma mën a bindal na ma point bi waxtaane nañ ko fa, intéressé na réew mi, réew maa ngi ciy gis seen bopp ci ginnaaw bu Ousmane Sonko demee Assemblée nationale? Ñetteel bi, kan la fa xulool? Meeru Mbaaw, Abdou Karim Sall. Wax naa la ñett yëpp yi mu fa dem yëpp de, waaye ñeenteel bi ñii dañ fay demaat pour xuloog moom. Il faut moo tax man la baatu fen méttiwul. Xam nga lu metti? Bañ a waxtaane dëgg. Garaawul. Xam nga lu garaaw? Jël dëgg denc, teg fen ci kanam. Sëriñ Abdou Lahad dañu woon, Sëriñ Abdou Lahad mooy ñetteelu xalifa Sëriñ Tuubaa, dañu woon bu nit di fanaane ci Yàlla, bu bëccëgee mu wàcc nit ñi, bu fenee balaa fanaane waat ne leen ko da ngay fen, mu yóbbaale ko.
D'accord.
D'abord daane lu guma ma ñëw.
Ci boycott bi.
Ci boycott bi. Lu tax ñu war a boycotter laa la wax. Ñetti yoon la fa dem, ñetti yoon yëpp dafaa dem pour xuloog opposition bi. Ay député yi mu créé ñu koy tàccu ndax moom moo majoritaire foofu. Boo génnoon def micro territoire, billahi lazi la ilaha illa huwa, li Sénégalais yi gën a rëccu mooy jox gi ñu jox Ousmane Sonko ak Diomaye réew mi ak jox gi ñu leen jox Assemblée nationale. Bul des ci internet bi mukk jàpp ne benn nit bi toog ci ginnaaw machine am wala ci ginnaaw portable am, ñu jëlee ko connexion muy manipuler, nga ni Pastef ba tey ñu ngi des. Déedéet. Sénégalais lambda bi doon am bourse sécurité familiale di ko dimbali ko, ñu dagg ko, tam bokkoon ci projet bi, moom jooy na xaj. Ànd na ci boycott bi l'opposition bi boycotté. Ki doon jaay bu xëyee du soqiku, ànd na ci boycott bi. Liggéeykat bi ñu dàq mu dem tëdd ci njabootam, bu xëyee du am dépense, ay doomam seen jàng arrêté. Moo tax sànq bi wax ma ne ban Sénégal lay wax.
Mais ñooñu tamit, Modou, est-ce que jarul woon tamit opposition boobu nga xamante ni ñoom dañ leen fa nekkal, ñoom it ñu yóbbu seeni ay questions, yóbbu seeni ay mbëbët pour ñu saafara?
Dégguma. Da ngay fot ci ndab, fotaat ci ndab, fotati ci ndab, ñeenteel ba ñu ne demaatal sukk. Mën naa am doo fot loo fay wut, boo fa fotaatee da nga foqale ñetti yoon. Bu ci nekk day singili kenn xuloog yow, loolu koy yëkkati, toroxal la lay bëgg, wane pouvoiram, nganda ngandalu. Kuñ dénk ab dëkk muy Ziguinchor, sampoo fa robinet, ku la joxum réew, xuloo rek nga fa mën a def ak saaga. Ousmane Sonko ni mu wutee noonu lay gouverner, saaga ak xuloo la utee. Loolu la xam.
D'accord.
Ñett am ci réew mi, ñett. Saagakat bi.
Bàyyi ko moom terminé.
Bu ko neexee rek na wax.
Allez-y.
Du tere yoon bi ma jaar man li sëñ Bass Abdou Khadre li sëñ Bass Abdou Khadre di faral di wax.
Bàyyi ko rek mu Ku nekk da nga am temps de parole.
Man Terrain laa ma tegoo ci raay bi, boo taxawee ci wet gi ma feree yóbbaale la, boo ma karee damay jaar sa kaw. Gis nga li cooli di bari bari, Sonko ni mu wutee noonu lay gouverner. Daa saaga ba jot ci, xaste ba jot ci, uññi mbalaanum suturam nit ñi ba jot ci, wax lu ñaaw ba jot ci.
D'accord.
Noonu lay yoree pouvoir bi neuf. Xoolal fii ak 2029, dégg nga muy joxe rendez-vous, nee na xiif bi ñu ñàkk ñi fii ak 2029 danañ am lu ñu jëndee. Waaye ki nga xam ne amul dépasse su tey, amu ko woon démb, suba amagu ko, nga ne ko ba tey da ngay continuer ci noonu ba 2029. Ban réew ñii, ban Sénégal la ñuy waxal?
D'accord.
Ak ñan nañu jiite? Man nag alhamdulilah, ndax man Jomaay mooy président, d'accord, waaye man mi xamoon ne mënuñu boote lu ma leen boo gisee tey ma firi te ñii war nañu xam nga lu ñu war a def. Lu ñu war a njëkk a def.
Nga terminer foofu.
Ma terminer foofu.
Waaw.
Ginnaaw boycott bi, xam nga ñii lu ñu war a njëkk a def, jéem a góorgóorlu seen kemtulaay kattan, sagal consort gii. Kii man gëm naa ne amagul dara Pastef, dama ko gëm ah, mais dafa waatoon dugal loxoom ne ñii mën nañ, baax nañ. Ay at ci ginnaaw ñàkkul xaritam bu ni ko woon mënuñu, baaxuñu, mu waat. Ñii ñëw da ciy topp rek ba tey di am yaakaar. Yaa xayti Sonko nañ leen sagal. Na jéem.
Alors
Jéem gi mooy jéem gi du dem assemblée.
D'accord.
Jéem gi.
D'accord, waaw.
Jéem non, mais xanaa da ngeen ma bàyyi ma daaneel.
Xaar Moom laa lay wax, sa temps bi moom laa lay wax nii.
Xanaa di nga may faral di may.
Bàyyi ko mu daaneel rek, temps bi.
Du la wàññi dara.
Très
Da ngay jël ba doyal ma toog kuul. Li ngay wax lépp am naa ci parole. Mais Jéem gi mooy jaabante assemblée du régler solution bi, régler wul problème bi.
benn une, c'est 10 minutes yi mat na presque.
Du indi solution, réglé wul problème bi. Xam nga luy indi solution ci réew mi? Ah, dem uti link ban kilifa yi nga xam ne ñooy lijjanti àdduna bu taxaw bi. Ñooy gàggante àdduna bi nga réglé ko. Nee na FMI foofu lay daan nee na FMI daa dëggal ni Cour des comptes li mu wax dañoo sàcc ay xaalis nang di nga ni mu ko lëbëjee noonu. FMI yéen a ñu woon démb, ban FMI ngeen ñu wax démb? Da ngeen ñu woon bi ngeen opposé FMI, dëkk bu mu dugg baaxul, réew mi muy remercier dañ damaa yërëm moomu réew ndax intérêt am lay wax. Yéen waa Pastef tey ngeen di tàccu FMI. FMI mooy kuréel gi nga xam ne réew mu mu dugg da koy néewal doole. Xam nga lu mu lay njëkk a wax? Da ngay wàññi say emploi. Xam nga lu mu la ciy tegal? Doo def subvention ci dund bi, doo def subvention ci courant bi, doo def subvention ci ndox mi.
Merci.
Waa loolu réew mu néew doole ba mel ni Sénégal war ngeen koo ndamoo ba di ko bëgg.
Merci Modou.
Yéen weeru Yàlla yéen a ngi topp ci ginnaaw FMI di daw te mënagu leen faa am 500. Barki dem bu Diomaye recevoir FMI, géwalu tubaab bi daa génn def point de presse na amaguñ benn accord ak Sénégalais yi. Du bu bees bu màgget bi fi nekkoon dañ ko arrêté. Tey li ngeen ni dañoo lëbëj carte gi day leer ba pare ñu xoolaat ndax dañuy ibbiwaat beneen accord bu bees buñ séq ak Sénégal wala bu leerul dàquñu sax ba jël suñu xaalis bi ñu fi dugaloon. Ngay toog naa ñu FMI d'accord am nangam sangam. Dama ni Dem leen uti xaalis, réew mi xaalis la manqué.
Merci beaucoup. Merci beaucoup Modou. Ku ci nekk dama leen di jox temps de parole 10 minutes, comme ça nga xamante ni da ngeen di mën a dégloonte, mën a développer par rapport ak question yu ñu leen laaj.